Di Tarba Mbaye. Ñu jàllaat cun ci yeneen actualité. Fan yëpp ñu ngi koy waxtaanee, bokk na ci décès ki nga xam ne rek moo di Bintu Gueye, moom mu nga amee nag ca Kër Mbay Fall. Moom nag li ñu xibaar daal mooy jëkkëram dafa jëndoon arme doon essayé, ci noonu la ko daal di fàttee. Waaye bi mu tontoo loolee, enquêteur daal seen xel doyul ci loolee, gën nañu pousse boobule enquête. Ginnaaw bi ñu ko poussé nag, teg nañu ki nga xam ne moo di loxo goroom yi nga xam ne rek moo di goro ñooñee. Keneen kay tey loo xam ne Libération baaxee nañu ko, ñu ngi xibaar ne ginnaaw li nga xam ne moo di teg loxo ñooñee, amal nañu li nga xam ne moo di autopsie. Autopsie boobee nag am na lu mu daal di li nga xam ne moo di firnde, bokk na ci wàllum atteinte cérébralo mésin bi nga xam ne am na associé un peu fracassage osseux de crâne témoignant de la violence des coups portés. Bi wane nag déjà coups yi nga xam ne jot na ko jël, mu bàyyee ko ci boobule li nga xam ne rek moo di fetal bi jëkkër ji wax ne daf ko jënd. Bi ñu ko laajee nag, nee na xamul kan moo ko jaay. Te ci lémb li nga xam ne génne woon nañ ko mooy enquêteurs yi gis na ne bi mu ko jëndee envoyé na ko ki nga xam ne moo di soxna si Thioune. Beneen mbir lay set.
Beneen mbir.
Waaw, bii moom.
Ku jàpp ne dara bu xewee rek, li nga wax rek la ñuy jàpp rek, da ngay nax sa bopp. Adduna bi, mbir mi demeewul noonu. Da nga bu doon tukulóor yi dañuy wax ne gonga ma, xam nga luy gonga ma? Mooy sa dëgg. Gonga ma duñ la wax da ngay fen de, danaan na xaali gonga ma, mooy wax nga sa dëgg la yow. Donc dara bu xewee, li nga wax sa dëgg la, waaye loolu dëgg enquêteurs yi. Loolu c'est comme bu dee ci yoon mooy contestation sérieuse. Yow ko sa contestation sérieuse mën na bañ a doon contestation sérieuse juge bi, mais sa wax aussi mu doon sa dëgg yow, mën na bañ a doon sa dëgg juge. Yaa ngi dégg?
Ñi enquête.
Waaw, léegi nag kay moom daf ne tayuma ko, dama doon essayer. Est-ce que enquête bi day ñëw rek waaw tayoo ko, dëgg la, waaye dee na, garaawul, du yem si loolu. Thèse boobu da koy téye uti leneen. Est-ce que yow mii sax antérieurement yow ak sa ndaw si jotewulee noonu, nga yàgg ko menacé, nga exploiter les téléphones, def ay renseignements, recoupement, la famille, les proches, ba pare def autopsie, parce que autopsie day révéler, d'accord, durant bi ngay dee ak li la rey da koy révéler. Léegi nag doo yem si loolu. Léegi nag loolu procureur, justice du Sénégal, yoon moo ko wax loolu, yoon moo ko ne article 66 du code de procédure pénale moo ne en cas de découverte de cadavre, de cadavre la wax, mooy heure bu ñu gisee nit mu dee, peu importe fu mu deewee, ci mbedd mi, ci hôpital bi, ci lycée bi, ci bureau bi, ci station bi, boo ko rombee mu dee rek, ñu ne que la mort soit violente ou suspecte ou que les circonstances soient inconnues, wala ñu njort rek dee bi daal naturel, procureur bu ñu ko yëgalee dañ ne il se transporte automatiquement sur les lieux et fait les premières constatations. Su ko defee ci ngay gis police ñëw, enquêteurs yi ñooñu di en général procureur da ciy am wala mu yónni ndawam. Loolu lañ ko wax. Il se transporte sur les lieux, il ordonne une autopsie. Léegi nag l'ordonnance de l'autopsie day xaar le résultat, les résultats de l'autopsie. Si l'autopsie dit que la mort est criminelle et non accidentelle, parce qu'il y a une mort accidentelle ak mort naturelle, donc si la mort est accidentelle et naturelle, kooku mën nañ, et si la mort accidentelle sax mën nañ def l'ouverture d'une information judiciaire. Mais si encore nit moo ko rey, yaa xam noo ko reyee, dañuy def automatiquement l'ouverture d'une information judiciaire. Léegi l'ouverture de l'information judiciaire moom mooy permettre ñu dem aller dans le sens pour exploiter les résultats de l'autopsie. L'autopsie dit que kii dañ koo dóor bal, kon dañuy wër ki ko dóor bal, lan moo justifié mu dóor ko bal. Donc da ngay gis ne résultat autopsie bi daf ne dafa am un tir à bout portant, tir bu dal moo rey ku jigéen ki. Tir bu dal, est-ce que test la, essai la? Léegi tir bu dal loolu, médecin légiste bi ci deewu Bintu Gueye daf ne il s'agit d'une mort violente. La loi parle de mort violente. Daf ne s'il s'agit d'une mort violente ou non, bu ñu gisee nit ki dee na daal te xamuñu, dañuy def autopsie. Léegi l'autopsie, le médecin légiste parle de mort violente et l'examen révèle une plaie Transfixiante, góom bu xóot métti, prouvant que la victime a été abattue d'une balle tirée à bout portant. Di wane ne góom boobu wala gaañu gaañu boobu, li muy wane rek mooy kii bal bu dal, dóor bu bal bu dal la yor la recevoir ci loo xamante ni c'est mu créer un fracas osseux irréversible. Osseux mooy bu dee mooy yax, os. Maanaam bal bi dal ci yax boo xamante ni daf ko yàq, yàq boo xamante ni defar moom mënu ko, mënu si dara. Loolu mooy fracas osseux irréversible, mooy damm na, yàqu na, defar moom di question. Léegi ñu ne la indice yi wane ne am na, li wane ne am na violence yu jiitu bis boobu, ñu ne loolu am na. Ñu ne l'autopsie fait également état d'une importante hémorragie interne, mooy deret, hémorragie am na ci biir, même bu dee génnul, waaye ci biir yaramam moom am na hémorragie interne. Ci médecin légiste boobu nga xamante ni moom moo wax ne encore ñu def ko ne am na lésion boo xamante ni dafay wane ne une violente bastonnade subie avant le tir fatal. Kon yow essai bi gan essai bi doy na waar de. Mooy li fësal ne am na dóor bu violent boo xamante ne am na te ñu def ko ndaw si laata muy recevoir bal bi. Booy def da leen def jàmm. Technologie, science toll na foo xamante ni nit ki les premières minutes avant ngay dee mën nañ ko wane, ak les dernières minutes après bi nga dee, ak minutes yi nga xamante ni laata ngay dee. Jamono foofu la toll, jamono foofu la toll. Léegi nag confirmant di confirmer loolu, day confirmer que ne am na violence conjugale soutenue par la famille, parce que famille bi nee woon na sunu doom ji, elle n'est pas heureuse dans son foyer, da ko doon nëbb, donte bokk na ci jigéen yi nga xamante ni da nga leen di xool sax ñu xam ne ça ne va pas, nga laaj leen ñu ne ça va, pour suturaal seen bopp, pour suturaal seen jëkkër. Am na ci.
Xamoon nañ ne.
Donte am na ñoo xamante ni ñoom kenn du leen buntu xataal ñaari yoon seen néegu sëy. Waaw, am na ci ñoo xamante ni mën nañ ko muñ, parce que des fois ñu ne sama doom yi wala sama sëy bi wala kii man moom laa bëgg, ñoo xam nañ koy justifier. Mais am na ci, mais am na ñoo xam ne bu ñu amoon ñaari doom, soo leen naree fontoo ñu dem seen yoon. Am na ci de, n'est-ce pas? Alors ñu ne kon jëkkër ji li mu waxoon ne Diop, Serigne Diop boobu, sëñ bi Diop, li mu jàppoon, li mu waxoon ne accident la par manipulation d'armes, loolu ñu ne loolu amul.
Dañ koy dàq, oui.
En tout cas preuve scientifique yi moom dàq na ko. Preuve scientifique yi mooy résultat autopsie bi. Te preuve scientifique, sëñ bi, loolu c'est irréfutable. Loolu moo tax preuve scientifique bokk na ci nga dem ñu ne dañ maa violé, nga dem fële médecin bind résultat, xaw ma waaye dëgg la, waa ji dañ lay jàpp tëj la, même si des juges yi fekkewu, même si des juges yi fekkewu ko, procureur fekkewu ko, gendarme fekkewu ko, mais médecin bi moom daa waat, dañuy sukkandiku ci waat bu mu waat. Moo tax des fois, moo tax man mënuma comprendre ñu ne faux def comment faux kii nu mu tudd sax, médical, xaw ma lan le médical, certificat médical.
Certificat médical.
Mënuma comprendre faux certificat médical warul am. Boo ko déggee rek waa ji da nga ko war a jàpp daan ko.
Parce que day constater moom.
Waaw, parce que li nga wax yow da nga yóbbaale erreur ci juge bi, da nga ko yóbbaale parce que juge bi yow dalaa gëm. Léegi yow bu dee yow ci lu mu la gëm, yow da ngaa def tappale ci biir, yow foofu lay sukkandiku pour tëj doomu jàmbur à tort. Oh, mais c'est extraordinaire. Mais loolu dara gënu ko grave. C'est comme tey wàllu Fallou Fall par exemple. Pourtant on dit un médecin, xaw ma kan, gynécologue. Moom moo bind certificat bi. Ñu dem ba daan ko 15 ans, mu tëdd 5 ans. Cour d'appel ne amuñu preuve. Voilà, léegi xanaa kon certificat mais c'est pas une preuve scientifique. Et pourtant c'est cette preuve scientifique là qui a valu l'arrestation de Fallou Fall, mais aussi sa condamnation à une peine de 15 ans, mu tëdd 5 ans. Erreur bu dee amoo une preuve te que ñu ko atte ko sur la base d'une preuve scientifique dite certificat médical, cour d'appel ñëw ñu amuñu preuve yu suffisante, ñu bàyyi ko. C'est un problème, c'est un problème. Loolu la duñ ko waxtaanee. Malheureusement au Sénégal duñu waxtaanee sujet ba mu jeex, indi ci solution. Kaa Fallou Fall bii.
Dañuy commencer rek après ñëw.
Jooyal na bi, jooyal nañu bëri, naqari nañu bëri, waaye wax lañu sérieusement, bu cas bi amee, ana solution bi? Yàlla bu am, yàlla bu mu am, Yàlla bu mu amaa beneen Fallou Fall. Mais d'ailleurs, allez dans les prisons, vous verrez des cas similaires. Et pourtant amul solution définitive.
Dëkk bi moom.
C'est une solution provisoire, c'est des solutions circonstancielles. Ñun Sénégal, on a des solutions circonstancielles. Léegi ñu ne donc manipulation arme bi mu wax ne dafa am te mu jógee ci accident, war accident bi waral ko, preuve scientifique yi moom ak témoignage yi dañ ko weddi, teggi na loolu yàgg na. Kon moom ci liñ ko téye woon bu njëkk bi mooy homicide involontaire ak défaut de document administratif ak port illégal d'arme.
D'arme, oui.
Loolu moom, sëñ bi, ñaar yi moom day des, mooy port illégal d'arme moom loolu débat, défaut de document administratif loolu débat. Mais débat bi léegi day changer, dootul nekkati homicide involontaire, waaye dafay nekk meurtre wala assassinat. Waaw, parce que nee nañ preuve yi, sëñ bi, lii du manipulation, lii yow lii yaa ko tey. Léegi nag tey bi nag léegi ndax da nga koo waaj fële dem ñëw, wala da ngeen xuloo takk rek nga ñëw dóor, loolu foofu mooy doon moo tax ma ne meurtre wala assassinat. Léegi nag kon ñi nga xamante ni donc mooy victime bi, jéemoon na ci li ñu wax dem nëbbatu làqatu ci kër gorom yi avant ñu koy delloo ci néegam foofu nga xamante ni foofu lañ ko rayee. Cinq nit jamono ji may wax ak yow, bu dee libéré wu leen tey wala ñu ngi leen téye. Kenn ki, jëkkër ji, ñu ngi koy toppee pour meurtre, détention illégale d'armes. Ay papam, yaayam ak papam ak benn xaritam ak benn jigéen boo xamante ni danoo jàpp ne moom copinam la. Tubaab moo koy tuddee campagne, compagne, excuse-moi, compagne mooy sa nekkaale. Ñi mooy cinq yu ñu jàpp.
Waaw, parce que mbir bi ne mbirum fiiraange moo ko indi.
Moo tax ñu ne xaw ma ñu ko tuddee.
Waaye dafa.
Alors ñoom ñu ngi leen di toppee complicité présumée, non dénonciation et tentative de dissimulation de preuve. Mooy yéen li ñu leen di toppee, yéen da ngeen ànd ci lii benn ci lu ñu jot, da ngeen ci ànd ak non dénonciation, maanaam jëf jii wala fee yii nga xam ne moo waral lii, buntu xatal bi, dooraate bi, yéewoon ngeen ko waaye waxoo leen ko ci biti, dénoncé wu leen ko, demoo leen dénoncé ko ci kii ngeen ko war a dénoncé, mooy non dénonciation. Beneen bi mooy tentative de dissimulation de preuve, da ngeen doon jéem a nëbb ay firnde. Moo tax ma ne la lieu de crime kenn du nëbb dara, amul sama doom la, amul sama yaay la. Bu dee kooku yor na téléphone, police day soxla téléphone bi parce que dafa war a exploiter. Dama ne Kocc bu ñu ko jàppee, Kocc boo ko bu doon yow bu ñu exploité doon téléphone ak ordinateur yi, mais sëñ bi nooy jàppee Kocc tëj ko? Ah, di nga ko jàpp tëj ko, waaye juge bi nan la koy condamné? Naan yow yaa de waa léegi ana preuve yi? Léegi imagine nga jéem a nëbb ordinateur yi wala nga jéem a nëbb téléphone yi, la juste su fekkee foofu di nga xam lépp dëgg la. Donc léegi nag kon kii di Bintu Guèye, malheureusement ni nga ko war a denc tey ci cimetière Yëmbal, bu ci Yàlla àndee. Diggante boobu enquête bi moom mu ngi continuer di wéy pour xool ndax lii ñu am rek doy na wala am na leneen lu bees lu ci mën a jógee. Donc di ñaanal soxna soosu rek, Yàlla xare ko ajana, te li mel nii vraiment mu gëj ci réew mi, métti na trop, waaw.
En tout cas mu ngi doon ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom ak gëm naa ne enquête yi peut-être dina révéler yeneen ak yeneen, et que ñu xam ne rek on a de très bons enquêteurs. Sénégal moom xamul lu ñu ñàkk, waaye du ay policiers yu xarañut. On a de très bons policiers yoo xam ne lépp lu ñu bëgg a xam dañu koy xam. Et puis gis nañ ko ci ay meurtre quand même yu bëree bëri yoo xam ne am na. Mu ngi noonu. Jërëjëf Thioune, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la gërëm, di la sant. Na on se retrouve incha Allah demain ak team complet bi, Saa Wolof ak les autres.
Incha Allahu rabbi.
Di jaajëfal ñëpp ñi doon seetaan, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Non, di jaajëfal ñëpp, di leen ziar, di leen dig daje incha Allah ëllëg ci même heure bi. Xam naa tous les yeux sont rivés sur au tribunal de Guédiawaye, c'est ça. Gis naa gars yi suba teel ñu dem fa.
La baax na.
Ah, Yàlla baax.
Jërëjëf.